Di BRT bi lu baax la ci dëkk bi, mais boo gisee ñun ñu am ci njàq, dañ te benn déviation boo xamante ne fi ñu jaar ci Fass, tali bi xat na, assainissement bi baaxul, ñun sonn nañu. Suñu doom yi bu ñuy jéggi tali bi sax dañuy rus, da ngay tiit yow mi yaay, parce que oto yi déviation bi kenn mënu xam nu mu toll. Déjà assainissement bouché baa ngi fi, xale koñ bi ñoo ni ma ko mën a waxee, ñoo fatt tali bi. Léegi xale yi bi ñu fattee tali bi, parce que bouché bi dañu xeex ba sonn, scooter bu ñëw fel na la, scooter bu ñëw fel na, oto bu ñëw vitesse lay jaare, suñu yëree yi takk ñuy xeex. Moo tax nag xale koñ bi fatt tali bi. Nag dégg nga, léegi bi xale yi fattee tali bi, léegi déviation bi day ñëw ba ci koñu jàkka ji mu jàdd.
Loolu dëgg la, parce que tamit ñoom waa BRT bi sax ñëwoon nañ fi def benn genre collecte, wax ak gaa yëpp pour ñi nga xam ne sax ñoon comme ñun ñu yokku nii, ñu xool nu ñuy yokkee, xam nga, affaire yi, yoon beeg affaire yooyu, parce que ñëw nañ fi ba def entretien ak population bi yëpp. Mais nag boobu ba léegi amul benn avancement. Boobu biñ fiy ñëw du woon ci nguuru Diomaye, ci nguuru Macky Sall lañ fi ñëwee woon. Léegi nag bu fekkee nag affaire bi dafay yegg, parce que lii sànnu lii arrangé wuñu, arrangé wu leen. Tali bi dañ ko war a defar, defarul ñu fu ndox yi di jaar, assainissement bi lépp dara réglé wul fii, te loolu yëpp war nañ ko mën a defar parce que état la, te état continuité la. Ñun amuñu mot à dire ci Paul wala ci Jean, ñun leen rek la ñu bëgg, suñu gox mu sell te baax, ndax suñuy doom ñooy jéggi ci tali yi, suñuy doom ñoom ñooy foo ci kaw tali bi. Kon nag war nañ ñu ko mën a defaral, defar fi ay doodaan yoo xam ni dinañu arrangé ba nga xam ni suñuy doom du ñu am benn loraange.
Sonn rek, xale yi amatuñu espace bu ñu foowee ba pare. Yaa ngi gis koñ bi nu désordre nu mu demee, ku mu neex tabax mbaar, jardin bu nit yi war a toog, est-ce que comprendre amuñu ko. Espace yëpp, ku ma am ndey, ku ma amul ndey, ñu jël ko occupé ko, def ko seen moomeelu bopp, moomeelu askan bi nga jël ko, est-ce que comprendre, def ko sa moomeelu bopp. Am na yoo xamante ne dafa rafetul, te loo xamante ne ñun mënuñu ko dindi, état rek moo ñu si mën a jàppale, wala monsieur le maire muy ñëw di xool, est-ce que comprendre, espace yoo xamante ne fii espace bi matoon na leneen, mënoon na doon ay jardin public. Ah, ñun fii lañ daan footballé ba ñu nekkee xale ba tey, mais tey espace yooyu amatul. Xoolal koñ bi nu mu xatee, xoolal oto yi, xoolal oto yi, oto yi sax amatuñ fu ñu gaare. Mais nañ ñu dimbali, nañ ñu dimbali teg affaire yëpp si yoon, parce que lii kenn moomu ko, moomeelu askan bi, moomeelu askan bi, benn nit waru ko jël def ko intérêt personnel.
Ndaxte tali bi nga xam ne mooy déviation BRT bi, te BRT bi ñëpp xam nañ ne officiellement commencé naa daw dem. Moo tax gis ngeen oto yi ni mu mel fii, yéen jël ngeen ko comme tulee ak male. Li ñu bëgg nag mooy ñu defaral ñu sunu tali bii nga xam ne mooy déviation bi, defar assainissement bi ba nga xam ne bu tawee dootul taa, def fi nag ay doodaan pour sunu xale yi nga xam ne dañuy jéggi tali bi, te xale dafa sensible, mënoo à tout moment di ko jéggil. Nañu fi defal benn doodaan au moins wala ñaar. Ba pare nawet baa ngi ñëw, chinois yi yiy defar BRT bi ñoom mën nañoo xam nañu fan mooy problème bi, problème mu taataa bi. Taataa bi dañ koo war a dindi, defar assainissement ba pare defar fi tali bu dëgër këj, parce que BRT mënu nekk ay milliards ba pare ñi dend ak BRT bi nga mënoo def foofu 100 francs. Léegi nag gouvernement continuité la, ñoom ñoo doon lu baax li, dañuy doon lu bon li. Lu bon li ñu doon nag nañ ko jéem a defar, dimbali population bi, parce que askan bi moom sonn nañ. Yéen a gisal seen bopp tali bi nii, boucher yaa ngi fii fees del, te BRT bee fatt moo tax fii di fat. BRT bi ñoo tax fii am problème. Léegi problème mu bi ñu am nag nañ ko defar, continuité la.